Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jajaye.
Aca, Serigne Ndiaye 2, Coriace, borom Ndiaffate, 120 kilos, région de Dakar. Yéen am noonu ah. Tony Junior, 26 kilos, région de Dakar, muy dugg si noonu. Waa Dakar yaa ngi noonu. Serigne Ndiaye 2, Coriace, borom Ndiaffate ah. Dëgg siyaare.
Soo bëggoon noppalu, da ngay xëcc bunt bii rek, mu nekk benn bunt bu ndaw bi, waaw.
Sama gaay yi ñëwaat nañ ah, waa région de Kaolack ñoo nekk noonu. Papa Ngane Soso, Ngor Ñaax, Adama Thior ah, am rajaxe. Waa gaay ñoo nekk nii ah. Hop, pardon ah. Ngagne Sène ngi noonu ah, 120 kilos, région de Kaolack mooy dugg si noonu. Ibzo Cheval Bassoul. Doudou Sané, 120 kilos, région de Fatick ah. Aca, Ablaye Ndiaye ngi noonu ah, Doudou Sané, Ablaye Ndiaye, 120 kilos, région de Thiès. Doudou Sané, 120 kilos, région de Fatick. Aca, Papo Ngane Sosokh, 86 kilos, région de Kaolack ngay am noonu. Ngor Ñaax, 76 kilos, Kaolack. Frédéric Diatta, Ziguinchor, 86 kilos. Dibokor Sagne Elias Di Boyar Mbalkamak, 86 kilos, Thiès. Waaw, Dibokor Sagne. Lamine Diop Radiakhé, l'enfant chéri de Kër Fodé Gamboul ngay am noonu ah, 100 kilos, région de Kaolack. Ngañ Seen ngay seen fële. Waaw, Papa Ngane Soso. Adama Thior, 66 kilos, Kaolack. Waaw, gaa yaa ngi dugg si de. Vous êtes en train d'assister l'entrée des lutteurs. Vous êtes en train d'assister l'entrée des lutteurs. Deuxième journée drapeau du chef de l'État, le 7 mai 2022 à Diourbel. Di leen fàttali ne finale par équipe, région de Fatick ak région de Dakar ñoo dem finale. Région de Fatick, région de Dakar ñoo war a def finale par équipe. Mais tey nag dañuy seetaan compétition individuelle yi, compétition individuelle ci catégorie yëpp: 66 kilos, 76 kilos, 86 kilos, 100 kilos, plus de 120 kilos. Moom la ñu war a am tey. Ma gars yi, fi ngeen koy fi lay xewee de, en direct sur Général TV. Di leen bëggee, di leen ziar, mbokk internautes yi, di leen ñaan ngeen yokk abonné yi, gën a partagé, di commenter, di aimer. Aca, moo ngi noonu, Lamine Diop Radiakhé ngay am noonu. Gars yi ngi dugg si, waa commission baa ngi noonu, waa table technique bi ñoo ngi noonu, ñoom Père Elage ñoo ngi noonu,